Leen ci net bi lan la wax.
Yow loo wax?
Xoolaat leen lu mu wax.
Yow loo wax?
Xoolaat leen lu mu wax.
Billaay loo wax noonu.
Waaw, nee na ñu bari dañuy tëj seen téléphone.
Daal meew bi xaw ma lan lañ ko jaxasee rek. Moom moo ma jaaxal.
Ayca, meew bi joxe punch la daal, fruitas noonu la lay def. Da ngay am punch. Ayca, cheikh bi, ñi ngi doon waxtaanee léegi léegi lu am solo. Fall am point bu important bu mu souligné, ma bëggoon ci ay leeral yu jóge ci yow, muy xar bi nga xam ne dañ koy jënd pour tabaski. Est-ce que xar bu ñu leb mën na tabaski?
Am soo mënul dangay bàyyi, waaye lépp te yaakaar loo fayee, nga xam ne balaa tabaski bee sori mën nga koy fay, loolu lislaam nangu na ko. Mais lépp boo xam ne dana ba tabaski doon doo ko mën a fay ko, dangay def si bopp loo mënul.
Maanaam mën nga leb xar balaa ngay tabaski, maanaam balaa ngay rendi nga fay ko.
Bala ngay rendi loolu mook jënd yem quand balaa weer tabaski bee dee gën ngaa yàgg, balaa weer bi dee nga fexe fay.
Waaw, weeru tabaski bee dee.
Waaw, waaye da nga xam ne yow jamaano moo la téewoon, waaye da nga làkkoon rek. Mais ku lépp tabaski ren ba déwén mënoo koy fay, ba xam ne borom daf la mujj jéggal kooku daanaka jotu kooku amul tabaski, parce que lépp bi du loo mën.
Dëgg la.
Sunna la rek, du farata. Sunna soo xam ne si yonent Yàlla Ibrahima lañ ko sunnaal, moo Yàlla wàcce ko si moom gannaaw bu mu ko nattoo ay nattu. Ibrahima jàll si nattu yëpp, Yàlla wàcce ko si moom. Ndax Ibrahima dafa bokk si ñetti catégorie. Dafa bokk si 313 yi. Bokk 313 yi nga xam ne Yàlla yónni na leen, xam nga 124 000 lañ. 313 la Yàlla yónni, ñi si dañ leen sol xam-xam bi waaye yónni leen fenn. 313 yooyu Ibrahima bokk na ci. Bokkaat ci 25 yi nga xam ne alxuraan tudd na leen. Bokkaat ci juróom yi nga xam ne jox nañ leen sariya, mooy min ka wa min Noohin wa Ibrahim wa Moussa wa Isa ibnu Mariam. Ñoom dañ leen jox sariya, waaye ku may ñooñu joxuñ la sariya. Ibrahima bokk na ci ñetti catégorie yëpp, ñu sunnaal ci moom tabaski. Yàlla natoo ko xalal jumaa da koy joxe ba tuddoon ko abu bàyyi gan ñi. Ibrahima bu xëyee lu mu xëy xam balaa ngoon jot mu joxe ko, bu xanaa sa guddi bu subaa mu xëy joxe ko. Yàlla nattu ko ci nattu googu bañ tuddee ko bàyyi gan ñi. Yàlla natt ko ci ba mu ko defee loolu, Yàlla tàggaat ko ne wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil aaxirati mina saalihiin. Ñun Yàlla ñoo ko tànn ci àdduna bi, boo léegi yow mi xiyaam bokk na ci nit ñu baax ñi. Kon bi mu ko nattoo tagg na ko, jox ko garaat. Mu nattuwaat ko ne ko rayal sa doom. Ibrahima woo Ismaïla ne ko dama Yàlla dafa naa la rey, parce que ci gént la, te yonent bu géntee Yàllaa ko ko wax. Yonent seytaan du ko soppeeku, yonent ku Yàlla du ko jox ordre, parce que benn Yàlla wax ko ci gént wala mu xebal Jibril mu ñëw wax ko. Moom daf ne gis na ci gént gi ne na rey doom bi. Qaala inni ara fi manaami anni asbuhuka fanzur maazaa taraa. Doom ji ne ko doom ji ne qaala yaa abati if'al maa tu'maru. Daf ne ko Yàlla de naa rey ci gént, mu ne ko defal li la Yàlla digal. Ibrahima mu jël xale bi namm paake ba mu ñëw teg ci dox gi, su daggee du dagg. Mu jël xeer wu mag, jël paake bi teg ci xeer bi tasaaroo, mu xam ne paake bi ñëw na, Yàlla moo namu xale bi dee. Yàlla hebal Jibril mu bota asamaan indi kuy. Alxuraan ne wa fadaynaahu bi sibhin hasiimin. Ñun Yàlla ñoo jotee Ismaayila ci kuy mu mag. Moo tax tabaski boo gisee Sénégal dañ sonn, ñaar la. Benn bi doomu aadama dafa bëgg lu rëy, te Yàlla kuy mu rëy la wax.
Ndeysaan.
Ñaar yooyu moo tax ñu see sonn.
Kuy.
Waaw, kuy mu rëy, kuy mi warum xam-xam wax nañ ne sàmm nañ ko 40 at. Xam kuy mu war naa rëy.
40 at. lañ ko sàmm.
Waaw, warum xam boo demee si tafsir bu ñuy wax Jalaal indi loolu, mu ne kuy mi sàmm nañ ko 40 at.
Kon ñiy jënd ay xaru 1 million, 2 millions.
Tabaski nu mu gën a rëyee gën a baax.
Ah.
Ndax Yàlla daf ne wa fadaynaahu bi sibhin hasiimin, parce que kuy mañ jotee Ismaïla moo waral tabaski.
Parce que dañuy dégg Sénégal, cheikh bi baal ma, ñu naan yenn saa yi nga jënd yenn valeur, ngeen teg 1 million wala 2 million di ko jëndee xar, ñu ne yàq la.
Waaw, si ki ko am du yàq. Yàq mooy loo xam ne boo ko defee mënoo ko, da nga leb da nga ko def, wala soo ko defee jeexal nga.
Ku denc ay millions bu la neexee jënd xarum 2 millions.
Cheikh bi may am 1 million bëgg koo jëndee xar. Sawaay jii ma dëkkandool wóor na ma ni amul xarum tabaski. Ndax dagan na ma jël 1 million yooyu te xam naa ne am na amul xarum tabaski, ndax dagan na ma jël 1 million yooyu dem jëndee ko am xarum 1 million?
Waaw, loolu du meloo jullit sax. Da nga dend ak dëkkandool boo xam ne amul dara, nga xam ne kii xamul, nga jël sa xar dem jënd ko 1 million wala 2 millions wala ba loo xam, dem tabaskee ko te moom daay jënd ganaar. Loolu du meloo jullit.
Bu ko jëndee fii Sénégal doo amoo meloom jullit. Ndax am na ah non amu mais 1 million bi 1 million bi boo ko naree jënd Bu dee xam nga ni c'est-à-dire que am na foo xam ne boo fa duggee te Yàlla tax di nga joxe foofu 500 000 bi mën na jënd juróomi xar.
Am na ñoo xam nekk de.
Yow nga dem jënd sam 500 jënd sam xarum 250 000 wala xarum 500 000, di nga am xar amaale ñee ay seeni xar am ca Yàlla.
Ça dépend rek fi nga.
Ñu bàyyi cheikh bi mu yeggale, Ma ñëwaat ci yéen.
Ñan nga dëkkandoo.
Ali Cheikh bi ñu ngi lay déglu.
Bu fekkee da nga ne foo xam ne say keb rek a fa ne, yow fi nga dëkk ñoom ñëpp ay milliardaire lañ. Boo jëndee xaram 3 millions wàññiwul dara.
Ak ay dëgg.
Parce que gisoo koo fi dimbali. Mais yow ki nga deenan amul sax ganaar gum rey, nga dem jënd xaram 3 millions, loolu du meloo jullit. Xaq sax mën lay dal, parce que yonent bi dafa daan sóoraale dëkkandoor ba nit ñi foog ne dëkkandoor sax day doon. Te loolu baaxee dëkkandoor baaxul. Loolu moom du meloo jullit. Maanaam jullit nag, maanaam dana baaxam du baax, loolu moom day xaju si Yàlla. Mais mën nañoo wax ne meloo jullit lii mooy meloo jullit, mais luy baax lu du baax loolu ñaar day xaju si loxol Yàlla.
Ay kontaan nañu, kontaan nañu. Instant bi tabaski bi li mu jaral sénégalais yi bëri nañu lool, bëri nañu lool. Papa, maa ngi ñëw ci yow de, gis naa la yaa ngi déguster sa yaourt bu baax. Jéey, ñu delloo la kàddu gi en attendant papa jeexal pagu yaourt yu ñu teg foofu.
Man maa leen fi indi.
Sa suukar buñ la teree suukar du baax.
Man maa leen fi indi.
Jéey.
Borom Touba maa leen fi indi.
Yaa leen Yaa leen di lekkit.
Indiwuma leen fi. Ñu man nan topp si wala.
Waaw.
Ah.
Yaa leen di lekkit.
Gis-gis la nu wax ne dugalal ma ko fa. Gis-gis góor ga tax nu dugal ko fa. Man maa koy jaay, mi ngi nii. Mi ngi nii, rimlaa baa ngi nii, gis ngeen ko. À base de fraise.
Boobu du rimlaak de, papa.
Waaw, rimlaak baa ngi nii.
Waaw kay.
Mi ngi nii, rimlaak baa ngi nii. Mi ngi nii, Rimlaak baa ngi nii.
rimlaak.
Diabétique daf koy jël, ñëpp doon koy jël. Diabétique beeg ñëpp doon koy jël, kenn terew ko. Jant boo gënee am diabète ci nga ko gën a jël. Soo ko jëlee da ngay nelaw ba yandoor. Dafa baax ci gune, baax ci mag, neex ci ñëpp lool.
Beneen bi nu mu tudd, papa?
Ban?
Beneen bi nga yor.
Beneen bi moom mooy batal.
Batal.
Waaw, batal. BATAL. Moom la. Batal bi tamit doon na produit boo xam ne man day ba ma ko dalee jël laa wax.
Waaw.
Ak léegi amul kenn ku ma faale ci jógal nu dem wala am waaxu wala maanaam état forme daal ak cawarte.
Dëgg la, da nga am énergie.
Waaw, amu ci kenn, waaw.
Sentir nañ ko sax ñun.
Amul. Amul. Te man damay entraîner, mais su ma entraîner pare moom laay jël. Xam ngeen ne Benoît duma moromam, maa ko gën a yànj fuuf.
Déedéet.
Bilaay maa ko gën a yànj.
Yaa gën a taxaw.
Moom Benoît mii maa ko gën a yànj. Bokku nu sax maa ngi moom.
Dëgg la.
Dara jëy borom Touba.
Waaw, beneen bi nag, sa soow mi, sa bouteille bi, jaay bi day mat.
Biteel bii.
Gàddu koog meew mi.
Waaw.
Jërëjëf Fall, fritas bi.
Waaw. Bii mooy fritas.
Bi mooy muga.
Bii mooy mugaaw yi. Mugaaw yi moo nekk nii. Kii su ma ko jëlee ndax caaroy laa ñibbi, waaye damay ragal a dépassé ndax def naa ko fi ba ma ko njëkkee jël keroog maa nga génnee ji ca kii ca sortie ba nekk Tëngéej.
Sorti neuf bi nga génnee.
Damaa réer nag.
Neuf bi nga génnee.
Ah, waaw, sortie neuf ba laa génnee. Ndax rek pën.
Papa, Sébikotane nga waroon teeri jee, dañoo sonn.
Billaahi wallaahi fa laa génnee. Bi ma génnee damaa fëgg sama gémmiñ daal ne mooy yéen waa lii lan la, ñu ne ma meew mi la.
Ñeent nga si naan.
Muga bi.
Waaw.
Muga bi am fraise bi nga laaloon.
Waaw. Ah.
Bu am fraise bi nga laaloon.
Waaw, moom laa laaloon. Waaye bii nga xam ne mooy fritas bi moom, kii moom.
Naan nga ci sànq.
Non, kii faw, waaw, naan naa sànq, mais dalay lekk loo, dalay ubbi. Waaw, genre zirig la boo xam ne dalay ubbi. Dalay ubbi comme yooyu ne xaw ma entrée ak yooyu. Kii kii Prospère soo ko ñamee rek xam ne dalay yaawi. Day yaawi say kol. Waaw, di la lekk loo, maanaam pour koo xam ne nekkul ci forme wala état wala nanguwut a lekk wala toog di miir wala soo doxee tuuti di appaat ak yooyu wala ay nelaw tëla ak yooyu, mi ngi nii.
Danga koy naan fritas.
Fritas bi. Kii soo ko naanee.
Ça revigore.
Bila wallahi wataa Kii parce que sëñ Modou Habib meew maa ngi nii.
Ça revigore.
Mi ngi nii laa wax. Kii.
Loo jaay
Jant boo ko jëlee di nga ci am ak coppeeku. Ñaari Waaw, mogaay bi ak fritas bi.
Loo jaayul baaxul. Kontaan nañu Fall. Kontaan nañu bu baax a baax. Ni ngi waxtaanee wattaayu tabaski bi, damay dem ci Maya ak Prosper Dieye. Maya laaloon na point bu am solo, muy jigéen ñi ni ñuy tabaskee. Li leen di gën a sonal nag ci tabaski bi, jigéen ñi, li leen di gën a sonal, point bu am importance mooy ñi ñuy liggéeyal, ñi leen di liggéeyal seen kër yi, parce que tabaski bu jotee ñoom ñëpp dañuy dem, ci la ñuy gën a sentir seen importance.
Dëgg la, madame Diallo, merci beaucoup. Maya wax na ko sànq, ma koy remercier waat, parce que man bu jigéen di wax yenn dëgg yi en connaissance de cause, dama ciy kontaan, ndax nit boo ko bëggee doo ko jay, da nga koy wax dëgg. Mais may wax rek ne.
Duñu tala solu sax.
Pardon?
Jour tabaski jigéen ñi duñu tala solu sax, dañuy liggéey ba guddi. Félicité leen si loolu.
Wallaay.
Félicité leen, te dafa neex sax sa jabar liggéey ba ngoon, sol lu rafet, takk lu kii, xeeñ lu neex, tu apprécies. Où est le problème? On avance.
Benoît, yëkkati sa micro, li nga wax yëpp duñ ci dégg lu bëri.
Non, dama ne.
Waaw.
Li Maya wax sànq, ma ne tabaski jigéen ñi du ñu am sax jot solu.
Waaw, dañuy taxawu seen.
Parce que ñoom ñëpp ñi leen di jàppale dem nañu dëkk ba, dañuy taxaw ba guddi. Mais ñooñu le lendemain, mais bu leen neexee sol lu rafet, xeeñ lu neex, takk seen chaîne.
Ah papa, sama genre yi.
Enjoy ko.
Sama genre.
Loolu dara nekku si.
Mais personne ne dit le contraire.
Ko bëgg jigéen.
Non, kii dafa ne yàq la ak jàppal bàyyi l'affaire yooyu. Ah, ku ko si mun na nga ko def.
Mais benn loolu ngay wax yëpp fekk na ane góor ñi ñoom.
Ah.
Waaw, fekk góor yi yeewu nañu. Sol lu rafet defal ana góor yi.
Ani ray bi.
Waa góor.
Ana tenxi.
Ah non,
Dañuy loué ku leen di feesal.
Feesatoo leen, feesatoo leen.
Dañuy indi ku leen feesal.
Da ngeen di fay fees, arrêtez ça.
Waa kañ yow xamal sa bopp, mais dañuy indi ku leen feesal.
Wax ko compagnie Benoît gi nga xam ne
On parle en général.
Mënul la fees.
Voilà, yi peut-être. Voilà, bul maasale nun gi nag, bul maasale nun gi de.
Fees xotti xotti fees.
Ma wax encore une fois.
Der du bënn, dara du bënn, fees.
Ma wax ne effectivement li nga xam ne sonal nañu sunum réew, sëñ Fall wax na ko sànq, mais mënuma ko ñàkk aussi bañ a brosser, ah, très sincèrement. Mais je crie fort, nañ ñu dimbale ñun ñu jël suñu première dose, ñu jël suñu deuxième dose.
C'est la réalité.
Man li dama jaaxle.
Franchement, mais nee nañ le 27.
Dëgg la.
Non, nee nañu.
Ah, le 27.
Benn, est-ce que xam ban problème la am? Man maa gëmul Afrique.
Sénégal.
Afrique, je dis, je pèse bien mes mots.
Pourquoi?
Pourquoi? Pour la bonne et simple raison, amuñu xelum defar vaccin di toppandoo ñi ko mën defar. Ñoom déco fi nañ bu yàgg en vaccinant 80 % de leur population. Ñun ñooñu lañuy toppandoo te ñun amuñu xelum defar vaccin. Il faut qu'on arrête dans cette Afrique là, il faut qu'on apprenne à être sérieux. Maag yow jël nañ dose, ça fait 4 mois maintenant. Première dose, ana suñu deuxième dose? Fan lañ koy wutee ji?
3 mois, 2 semaines.
Kooku la ñuy wax moytul. Bu ñu au moins ci toutes les personnes yi jël seen première dose, jël nañ deuxième dose, au moins mu am moindre mal.
Exactement. Tu as raison, waroon nañ ko calculer.
Duñu suñu moroom, duñu suñuy màppandoo. Bu ñu leen di toppandoo, nañu fekk ñu am xel mi ñu am ñoom.
Ah, c'est vrai.
Bref, ma wax ne boroom kër du ferenku laay ci diggu këram teg ay butéeru sàngaram naan xale yi bu leen naan cage dañuy naan dëgg du neex. Il faut qu'on apprenne à être sérieux, nous Africains. Jot na. Feebar bi wax naa ko ci commencement ba. Et si le corona était venu pour montrer nos insuffisances, du ma ko fàtte mukk.
Waaw, looy junj foofu? Borom kër bu toog ci digg këram, njabootam wër ko, mu teg sàngara di naan, naan gune yi bu leen naan, foofu loo bëgg a junj?
Xaaral ma wax la ko, bàyyil ma tontu la. Dama ne peuple Sénégal, gàcce ngaalaama. Lu tax feebar dafa nuyoo si. Président woote palais.
Waaw.
Ñëpp teg seen ay conviction, seen ay fugg ak lu mu mënti doon ak seen nganda ngandalu, ñu baal ma ci wax ji, dem wuy ji président.
Waaw.
Ñu teg ci 3 jours, président génn nii ngeen di raxasoo. Ñëpp di ko raxasoo. Kon fu président teg tànkam rek, peuple bi fekk si nañ ko fa. Dëgg moo neex Yàlla. Ma wax ne sëñ Fall wax na ko sànq. Fi mu toll moom ci niveau d'information, man tolluwuma fa, keneen tollu fa. Bu jógee dem rek, gars yi topp ci ginnaawam ba naan tout va bien. Bref, bugguma ci xuus wax ba mu yegg pour dof la, ñëpp xam nañ li may wax. Ma wax ne nañ ñu dimbale encore une fois, ñun ñu jël suñu première dose, ñu jël deuxième dose. Nañ ñu dimbale ci loolu. Bon, pour revenir maintenant ci ni ñuy waxtaane, dama ne Yàlla digalul doomu aadama lu koy lor. Yàlla lu mu digal doomu aadama rek njariñam la. Yàlla terewul doomu aadama lu koy jariñ. Yàlla lu mu tere doomu aadama rek loraangeem la. Li ma bëgg a wax mooy, gis nga tabaski ji ak yeneen feet yi mel ne moom, mais parce que ce qu'on oublie mooy bu ñu génnee ci tabaski, ci ay fan yu gàtt rek dañuy daal di dëgmal màggal Tuuba, incha Allah, ci jàmm ak salaam. Donc pour se rejoindre, il faut matukaay yi taxaw pour ñu mën a jaamu suñu borom comme ni ñu ko bëggee. Donc tabaski ji bés la buy ñëw, Yàlla nañu fi fekk bu ñëwee, Yàlla nañu fi bàyyi buy dem. Mais il faut que, comme li sëñ Fall wax, def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Te ñu jàpp ne Yàlla du fowukaay. Xam nga fowukaay mooy lan? Muy góor muy jigéen, nekk ponk lu jëm tabaski war la nga dëppoo greffage 350 000 te mënuloo yow Yàlla tuural deret Yàlla xarum 150 000. Il faut qu'on arrête de jouer, il faut ñu bàyyi comédie bi ñu nekkee. Moo tax ma ne fii mooy dëkku faire semblant de croire à Dieu. Doo dëppoo greffage 300 000, tabaski gi nga ne déedéet, ah, j'ai pas les moyens, te yaa ngi dëppoo yow greffage 350 000, mënoo ko ci xarum 75 000 pour Yàlla.
Dëgg la.
Ça veut dire quoi, ça? Oh, il faut qu'on arrête. Góor pareil, mën nga ci des de 10 mètres gestionnaire, mètre 12 000, muy 120 000, nga fay ñëw 50 000 minimum, muy avoisiner les 200 000. Mënoo tuural yow Yàlla dëgg na parce que aw ma jabar. Moo tax boo takkee jabar, madame ne la lii du fi dugg, parce que moom ba nga amee jabar nga doo commencé tabaski. Il faut qu'on soit sérieux dans tous les domaines. Benn bés la boo xam ne dafay dem.
Wax ci loo mën, def ci loo mën, soo tëddee nelaw. Te ma gëm ne waxi Yàlla bokkul ak dara. Wax naa ko sànq, je ne ferai jamais plaisir à Benoît bàyyi waxi Yàlla, parce que ngërëmal Yàllaa ma gënal Benoît. La preuve, kan moo fi yeewu le plaisir noonu rek, rey xar noonu pour le plaisir? Yàlla la defal nga def. Mooy li ma wax, Yàlla bari na lu muy sant jaam, dara intéressé wu ko ci. Ooral suba ba ngoon, boo xiifalee koo xiifal, Yàlla nga xiifal. Non, mais defal nga def. Xëy suba jàkkaarloog sa soxna mu lew la doom, sañoo koo laal tànk tànk doguñu. Loolu la ci Yàlla namm. Defal nga def, bàyyil nga def, loolu la ci namm moom. Donc il faut que ñu delloo si waat xel yi, delloo si waat xel yi, te xam ne am na ñu ñu jiitu woon ci àdduna bii. Ku weesu ku wedd li may wax, gestul say mbokk, ani sa maam, ani ki jur sa papa, dem nañu. Ñun ñi ngi ci yoon bi, ay pion la yuy puus. Boo xoolaatee sa bopp sax xam ne la nga mënoon il y a 30 ans mënatoo ko. Ñi ngi ci yoon bi, dañuy dem, Yàlla na yéex. Donc Yàlla du fowukaay, nañu topp ay waxam, def ci li ñu mën, wax ci li ñu mën, suñu tëddee nelaw. Wax nga sànq rubrique bu am solo, gis nga ngooñ meeg dundu xar yi, suñ ko wàññi woon ba saako 100 francs, du tee effectivement nit ñi profité ci pour yokk. Li nga wax dëgg la, mooy dëkku semblant, faire semblant, c'est-à-dire mën nañu heure bu Yàlla digle rek ba jullit yëpp taxaw rek, seeni morom mbokk jullit ñoo leen koy jafeñalal ñoom. Moo xam ci oto yi la, moo xam ci légumes yi la, moo lépp mooy jóg.
D'accord.
Te nga war cee profité yow, def ci say xeetu baax baax ba am ci sa ngërëmal boroom. Nañ ciy bàyyi xel, c'est extrêmement important. Wax ci loo mën, def ci loo mën, soo tëddee nelaw, surtout sama mbokk jigéen ñii.
Bàyyi ñu ci jàmm. Ayca, Amara Famara Touré nee na Sen TV moom mooy télé askan wi, grand plateau réalité askan wi, émission bi am na solo lool. Amara Famara Touré, may nañ la 25 000 francs. Wave may na la 25 000 francs.
Mooy dëgg.
Pardon.
Loolu mooy dëgg.
Amara.
Amara Famara Touré.
Famara Touré.
Waaw.
Waaw, ça me rappelle mon petit-fils Famara Diédhiou.
D'accord, il faut Ci daal nga fa toxluwaale ci mënta ñàkk.
Famara Diédhiou. Famara, du courage.
D'accord, donc moom.
Faut mettre le paquet, Famara Diédhiou.
25 000 francs. Maa ngi jéggalu, 77 mooy numéro bi, 404 25 ak li ci topp. Ah, Famara, may nañ la 25 000 francs, ils sont offerts par Wave. Li des émission bi nag bëriwul. Maya, ñu bàyyi la yow tamit nga déroulé, comme ça ñu mën a dem, ku ne waajal sa tabaski rek, incha Allah ñu gisee. Xam naa papa nag dina ma namm nag.
Ah.
Dina ma namm, dina ma namm, damay tabaski ci.
Ah.
Di ma namm torop.
Bi de wax naa sëñ Modou Habib ne ko ñaanalal Sofia bu baax a baax.
Waaye di nga ma namm, sëñ Modou Habib naa ko woo après.
Waaw, sëñ Modou, waaw.
Sama xarit la.
Waaw sax ah.
Naa ko woo après.
Waaw.
Man tam mokk ñaan bi may ñaanal, mais di nga ma namm nag sama tabaski jee.
Waaw, dégg nga.
Maya, Aïcha, parce que dama war a dem ci Fall pour mu waxtaan ak Cheikh bi tuuti encore laataa ñuy ñibbi.
À savoir mu ni am na si ñoo xam ne suñu solee jasneer, suñu demee ba tàkkusaan, Lagos la leen di saf wala mu leen di lakk sax nag. Loolu mooy waral, loolu la ñuy wax pression sociale, def loo xam ni mënoo ko, n'empêche nga def ko. Moi je me dis que Safia, pression sociale boobu noonu, société bi teguñu ko, ñun ñoo ko teg suñu bopp en fait. Du moment où yow xam nga ni sa doole fi mu toll, au lieu nga yem fa, nga ni non, du ma fi yem parce que ma Samba wala ma Demba def na ko, man dama koy toppandoo. Pour man, tu es la personne bi nga xam ne yow amul logique en fait. Côté boobu dafa am loo xam ne daf ma dal sama kër barkaati démb, daf ma marqué. Charrette bi nga xam ne dafay mooy charrette yi yóbbu mbalit yi. Yi ñëw suñu kër yi di ko jël si. Dama bett ñu muy waxtaan ak sama jànk bi ci buntu kër gi bay jooy.